9h rek mooy doog a jot ba léegi ngeen àndandoo ak ñun en direct. Bienvenue, deuxième partie Yeewu Leen, la seule matinale qui réveille les Sénégalais. Ñu ngi leen di béggee ak fu ngeen mënti nekk, di leen ñaanal bis bu neex. Ensemble, jóg leen ñu créer suñu bis. Tout à l'heure daañu am yeneen invité yu ñuy wax ci seen ay mbir. On fera le show avec un très grand artiste, Alfie, qui est derrière. Avec elle, comme on le dit tous les matins, tous les goûts sont permis. Ba léegi man ak sama team, ah gars yëpp ñu ngi fi, ah Kiara avec ses bagages. Ah tey nag bu ñu demee ba moom ab tubaab mi nekk parmi nous di ñu woon ay salañ salañ, nga war a xam ne dëkk bi yàqu na. Ah waaye Ngoné Ndiaye Géwél, grâce ak moom ba ca kanamee Kiara dinañu woon salañ salañ yi mu ñu ëndaaleel. Et puis yeneen yaa ngi ñëw itam fii ba 11h. Ñu ngi leen di xaar. Boo wootee wala bu ngeen wootee, di ngeen am yu baax yoo xamante ni yéen la ñu ko jagleel, ay enveloppe yu duun yuy nar a dem ba 50 000 ci ñetti numéro de téléphone yi. Teg ci itam mën nañ leen may ay entrée pour ngeen dem fekkee événement bu mag bi ca place de l'Obélisque, fàttalikul ce 21 juin. En attendant, dañuy dem fekki suñu correspondant, moom nag mu ngi Kolda, kooku mooy Abdoulaye Diallo. Sinon juste di jéggalu parce que normalement heure bii dañoo waroon ànd ak rédaction bu Télévision Futurs Médias pour journal bi, waroon cee ànd ak Léa. Alors Léa, on pense à toi, tu nous manques déjà. Yow boo xëyee bu ñu la gisulee ci Yeewu Leen bi du baax. Waaye nag comme sunu borom mooy dogal, ñu ngi lay ñaanal comme ça nga dellusiwaat très vite ci Yeewu Leen bi. Bu ko defee sa taxawaay bi fii daf ñu intéressé. Ah donc Léa, ñu ngi jéggalu par contre ci yéen ñi nga xam ni du ngeen am journal bi léegi nii, mais dañuy dem Kolda. Bu ñu demee dañu fay fekk ki nga xamee ni moo di Abdoulaye Diallo. Ñu ngi lay nuyu, Abdoulaye.
Waaw Pape Cheikh, maa ngi lay delloo ziar.
Naka suba si, mbaa jàmm nga fanaane?
Waay waay, alhamdulilah, fii daal.
Macha Allah. Alors foofu ca Kolda tey ci suba bi, lu ñu fa mën a jàpp comme information?
Waaw Pape Cheikh, fii daal li gën a fës ci information yi dañ koy tàmbali ci naxar ak tiis. Daanaka ab l'accident moo am ca route nationale numéro 6, maanaam tali bi jaar Kolda jëm ca Vélingara. Ci kaw boobee tali la accident bi la xew, par mu am ab jigéen di fa ñàkk bakkenam. Li waral l'accident bi mooy benn roue woto bi moo éclaté, fekkoon woto bi mu ngi doon daw vitesse. Ndem si yàlla jooju mu ngi tudd Messeng Balde te amee 50 at. Te ci même l'accident bi mu am ci yeneen 10 nit yi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, dañu leen a yóbbu ci hôpital régional bu Kolda. Beneen xibaar bi aajowoo ba léegi nii tiis mooy ab jigéen bi dóor jabaru magam ab barre de fer ba kooku daal di ñàkk bakkanam. Loolu mu ngi xewee ca anam bi ci dëkk kaw bi ñu ràññee ci wàllu béyum ceeb. Leneen li ci xibaar yi, Pape Cheikh, mooy ci wàllu politique. Waa coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, ñoom daal daa mel ni pare nañu pour jongante ji ci élection yi ñu dëgmal, ndaxte taxawal nañu seeni comité électoral fii ci Kolda. Waaye nag xaajaloo bi ci affaire bu Kolda, bu ñu wottuwul mooy ñoo xajamal seeni cere. Ba léegi ci wàllu politique, ay kuréel yi bokk ci société civile de Casades jiite ñoo fi amal ay yëngu-yëngal ngir ñaax askanu Kolda ci wàllu élection yi ñuy dëgmal. Ndaxte Pape Cheikh, fii ci Kolda, politiciens yi dañoo faral di njëriñoo askanu Fuladu sax su ne te bañ leen a njëriñ. Looloo tax kuréel yi bokk ci société civile bi ñu amal yëngu-yëngal yooyu ci biir mbeddu Kolda yi ngir ñaax askanu nit ñi.
D'accord.
Ñu ne il faut que askanu Kolda jóg seetlu bu baax a baax ban politicien la ñu mën a denk seen bopp ci 5 at yi di ñëw. Moo waraloon nag Casades jiite ab randonnée pédestre. Leneen li ci xibaar yi mooy ci wàllu mbéy. Xam nga ñu ngi ci nawet bi, fii daal nawet bi door na.
Waaw.
Jaayum jiw gerte bi amoon ay tolof tolof ci njalbeen ga. Tàmbali na ni mu waree. Béykat yaa ngi ñëw jënd ci gerte, waaye ñi amal li ni mel dañoo neew lool. Ndaxte ba léegi am na ci ay béykat yoo xam ne dañoo peese woon seen gerte depuis mois de décembre.
D'accord.
Janvier, février, ba léegi ñooñu jotaguñu seen xaalis.
Ok.
Te biñ leen laajee li waral loolu, ñoom nee nañu kuréel bii di Suneor moo fayagul opérateur am, ay opérateur am, ba ñooñu mën a fay béykat yi.
Waaw. Ok.
Donc Pape Cheikh, ci xibaar yi daal la ñu mënoon jàpp fii ci Kolda. Ñeen ak jàmm.
Jaaraama, jërëjëf Abdoulaye Diallo, yaay suñu correspondant permanent foofu ca Kolda. Li nga wax loolu la ñu mën a jàpp comme xibaar. Bu leen fàtte, bu ngeen bëggee ay xibaar yu wér te wóor, sax leen ci di yër site bi www.gfm.sn. Donc.